Site Missirah TV, képp koo xamante ni bëgg nga am ay information yu leer, information yi xew ci tàng-tàng bi, rawatina li nga
Inda sarsara. Amdi wa sugri liman kunni bi sara له ردا دون صوت عند سرسارا. حمد وسغري لمن كل بسارا له ردا دون صوت عند سرسارا. لو سنائي وردوان بلا ثقة مسخادني من بني ديمان أنصارا. لو سنائي وردوان بلا ثقة مسخادني من بني ديمان أنصارا. للا يكن لدى هبا.
Ñoo ngi leen di nuyu kenn nekk sa tur ak sant. Tey nag ñoo ngi fii ci Ndam ci màggalu Maxtaar Yaasin Mboore gi ay sëtam ñoo koy defal. Tey nag ñoo fii ci waañ bi, ñu ñëw fekk fi jëwriñ tur bi sëriñ Xaadim Diop. Sëriñ Xaadim, ñoo ngi leen nuyu.
Ñoo leen di fay.
Tey ñu ñëw fekkal si waañ bi nga ànd ak sa délégation, ñu laaj ba xam programme waañ bi tey noonu la demoon fii.
Waaw, ginnaaw bi leen sant gërëm leen, di ñaan su moom yokk yàgg taxawaay bi, di sant ñëpp di gërëm ñëpp, di ñaan Yàlla suñu moom may ñu fekk ay déwén déwén ak seen Xaadim. Ñi nag ñoom ñoo fi nekk ci waañ, maay jëriñ ji, waaye ñoom ñooy mbooloo mi. Waaw, ñoom ñoo jàpp lépp daal, lépp seen loxo la nekk. Waaw, lépp seen loxo la nekk daal. Ñu ngi sant bu baax nag, wax dëgg Yàlla. Góor ñi sant góor, di sant jigéen, na ku nekk la nga jàppoon bàyyi nga ko ñëw ci bis bi, ngeen màggal si bisu maam bi. Su maam ji la ñu am nag, Matar Yacine Mboore. Waaw.
Màggal gi ban année lañ ko commencé ak ñan ñoo ko taxawal ak ñan ñoo ko njëkk a def?
Ah, 2002 lañ ko tàmbali woon, ñu ngi def boobu ba léegi, wax dëgg Yàlla mi jëm kanam. 3 at yi jàll na ëmb woon ndax corona bi fi xewoon, waaye nag ñu ngi sant baax daal, wax dëgg Yàlla ñu ngi sant bu baax a baax.
Mboolem sëti Maxtaar Yaasin Mboore yëpp di am mbégte lool ngir biñ ma joxe audio officiel ma koy doxal doxal boo xam ne maanaam ëppee, ndax maanaam programme moom lépp la, ndax audio officiel moom maanaam mooy jàllale programme mu màggal gi. Bu amul rek màggal gi du jàll, te dafa am important ñu bàyyi comme xel, ndax lépp loo xam ne daal photo bi la tey suba ba léegi ñooñu ci, te lépp loo xam ne war na ci photo bi, maanaam lépp loo xam ne lu jëm ci audio officiel la, maanaam incha Allah ñëpp nañ ko jot. Ñu bàyyi comme xel bu baax, lépp photo, bépp photo boo xam ne jàll na ci groupe bi wala bépp photo boo xam ne ñoo ngi koy def, maanaam nañ ci ba, ndax photo dafa doy waar te buy génn maanaam dafa nekk loo xam ne jaaduwut. Kon bépp photo boo xam ne day génn ci Maxtaar Yaasin Mboore ak bépp programme boo xam ne maanaam nit teg nañ la ko fa nga nekk fa, ndax audio officiel moom moo demee noonu, ndax moo nekk programme mu màggal gi, rawatina photo. Maa ngi jégalu ñëpp, di sant ñëpp, di sant waa sëti Maxtaar Yaasin Mboore, ndax tey suba ba léegi ñooñu fii di jàppale ñëpp, am mbégte lool. Waaw, di sant waa Mesere TV, am ngeen jaaraama. Maa ngi leen di ñaanal ci barkeb Cheikh Abo Mbacke Fallilou yokk te yëg ci barkeb Cheikh Mouhamadou Fadal.
Léegi nag moo tax ñu xool dëkk doomam ji ñu wax naan Sambala, moom mi ko sancoon, ñu daal ñu moo tax ñu mu ñëw dëkk fi màggalal. Maxtaar Yaasin Mboore mi nga xam ne bi ne moom moo sancoon dëkk bi, moom doomi ku ñuy wax Mudu Ngoy Njaay, moom Sira Xuja Kumba, moom Ale Seneba Gay, moom Demba Binta, moom Maxtaarum Ndam, moom Daam Isa, moom Ndis, moom wali, moom wali, moom Saaman. Màggal gi nag ñu ngi koy ci diggante 2002 jàpp 2003, foofu moom lañ ko sancoon. Wax nañu biñ koy sanc, ñoom ñi ngi defoon ab daayira bu ndaw, daal di ñëw ci maam Aliou Sata, moom Samba Lawbe, Bi mu ñëwee, biñ ci waxee, ñu daal di ci waxtaan ji, daal koy def am ndaje. Biñ defee am ndaje nag, ñu daal di dem ba mu dellusiwaat ci weneen yoon nag, ñu daal di wax ne léegi daal dañ koy def mooy subaa dañ koy jéem ko yaatal baax a baax. Ndax booba sax wax nañ ne maam Mama Aliou sax da leen waxoon ne dañ koy tàmbalee ci Mudu Ngoy Njaay. Léegi su ngeen ko tàmbalee ci Mudu Ngoy Njaay, su boobaa ñu bëri daal ci mën a dugg si. Foofu noonu ci la tàmbalee woon. Léegi nag ginnaaw bi mu demee nag di tàmbali, mag ñi di ko doxal, ñu dem ba ñoom mënatuñ, ñu ne nag gone yi daal di wax ne ah ñoom kat jot na kat ñu daal di jàpp, ndax day mel ne ginnaaw mag ñi moom at yañ amoon moom jeex na, jot na sëkk nag léegi ñoom ñu jéem a yor màggal yi. Suñu borom defoon ci tawfeex ba ñëw ba agsi fii nii, moo war a ñëw ba agsi fii nii. Li ci jub ci mbooleem li nga xam ne bi ne moom lañ weesu, ñoom ci sant suñu borom, ndax suñu borom defoon nañ ci tawfeex, ndax dépp ñu woon ne lii nii waat nañ ko fi agsi fii nii, ndax it lu ne daj nañ ko it, waaye daanaka suñu borom moo waxoon ne waxtasimu bi hablillahi jamii'an wala tafarraqu, ni ngeen jàpp ni si buumu Yàlla te yéen boole te bu leen tàqali ko. Day mel ne kon foofu noonu day mel ne suñu borom aaya boobu nag muñ doon wax noonu moom rafet na njort ne day mel ne ñun ñoo ngi ci biir. Kon ñooy tuubal ñëpp te jégalu baax a baax. Wasalaamaaleykum wa
rahmatullaahi taala wa barakaatuhu. Maa ngi nuyu mbokki Ndam Lo, mbokki commune rurale bu Mesere ak li ko wër lépp, ak mbokki jóge Touba yëpp. Di nuyu baax waa Mesere TV, yéen ñi nga xam te yéen a ñëw tey ngir couvrir événement bi nga xam te bi ne nii mooy màggalu Ndam Lo. Man nag maay Amdi Moustapha Lo, doon commissaire de compte, doon trésorier tamit ci seti Makhtar Yacine Mbore. Ginnaaw nuyoo beeg ziar bi yëpp, ñu man bokk naa tamit ci organisation bi, ndax kenn laa ci ndawi organisation bi, ndax man maa jiite gone yi nga xam te ne ñoom ñooy fanaan si buñ ne suba la, ngir defar benn organisation pour defar bâche yi ak organiser yenn ci bagage yi nga xam te bi ne ñii xëy si duñ ko mën a def daal. Waaw, ci gàttal daal loolu mooy samay tontu ci man maay kan.
Léegi ginnaaw bu loola jàllee, poste bi nga xam ne fi nga nekk, ku ne xam na ne ku ne mbiru trésorier, mbiru secrétaire, tudd mbiru xaalis, te ku ne xam na xaalis ak ni mu doy war, surtout nag ay gone jiital la loolu noonu, ndax yaa ngi ci am ay jafe-jafe wala nu mu demee noonu?
Waaw, loolu de moom jafe-jafe amaguñ ko ci moom, ndax ñi ñu àndal xam nañ li ñu bokk, xam nañ li nga xam te ne moo ñu tax a jóg, xam nañ tamit li ñu tax a kii, ndax mbooloo la moo xam te bi ne nii dañoo nosu doonu famille. Li nga xam te bi ne li ci ëpp li ñuy def, kenn ku nekk yéene nga koy defee. Moo tax may kenn ku ne amul daal benn jafe-jafe boo xam te ne amaguñ nañ ko ci lu mel noonu ci mbirum xaalis, ndax tamit ñoom ni jox nañ ma ko, mais wóolu nañ ma, wóolu nañ ma. Yàlla na ma suñu borom defal ba tawfeex joo xam ne tamit kóolute gi nga xam ne am nañ ko ci man ba jox ma ko, ma réussir ci li nga xam te ñoom moom lañ bëgg, waaw.
Màggal gi lu kenn di engagé pour def ko wala sëriñ ñooy boole seen dërëm ak ñaar dërëm gi?
Waaw, màggal gi dafa doon loo xam te bi ne ay at ci ginnaaw ci lañ ko taxawal, sunu baay yi ñoom ñoo ko taxawaloon. Bi ko sunu baay yi taxawalee, ñoom ñoo ci def seen doole doon ko def. Bañ demee ba ay 2012, 2013 jëm 2014, côté boobu noonu, damaa jàppatut ban at la ji, waaye ci la ñu taxaw ñun sët yi, ñu bind, ñu tuddee suñu bopp les petits-fils de Matar Yacine Mbora. Ñun ñoo taxaw, mais kenn ku ne da ngay yëkkati li nga am, mooy moo xam cotisation yi lay doon, kenn ku ne yëkkati li nga am joxe. Suñ paree tamit ci biir mbooloo mi am na ñoo xam ne volontaire la ñuy def, mooy dañuy yëkkati li ñu am joxe dugal ci biir. Loolu tamit am na ci biir mbooloo mi, mooy jëmmal lii tamit. Waaw. Di ci woo ñi nga xam te bi neen tamit sunu borom dogal na ne ñi ngi bokk ci biir famille bi, te teg yi ñi ngi ciy xaw a yeex wala joxewuñ ko, wala tit mbooloo mi ñi ngi koy dégg mais dugguñ ci biir. Bu ñu waxee lu bokk ci Matar Yacine Mboro nag, yemuñ ci mat Samba Lawbe, yemuñ ci Kodde, yemuñ ci Kumbeel, ñëpp rek lu bokk ci Matar Yacine Mboro moom Koddeel ci la, Kumbeel ci la, Samba Lawbe ci la, ak ñeneen ak ñeneen ñoo xam te ne képp koo xam te ne jëmmi Ndaam ñor na la ak.
Mais xëy na moo jiite waañ bi, soxna si ñoo ngi leen nuyu.
Auzu billah, bismillah. Maa ngi nuyu mbokk taaliba yëpp, di nuyu képp koo xamante ne si ne ñoo bokk Makhtar Yacine Mboré te nga def déplacement ak dérangement ñëw fii ci bis bi. Di leen jaajëfal te di leen nuyu. Soxna Maam Faati la ci kàddu gi, di sët ci sëti Makhtar Yacine Mboré yi.
Waaw, ñu mel ne yaa jiite jigéen ñi ci waañ bi, programme waañ fi nan lay doxee?
Waaw, mu mel ne nag xam naa njiit li moom suñu kilifa yi la, waaye dañ cee bokk rek. Mu mel ne waañ wi doxewul lenn lu ñu daje fi rek ngir def li nga xamante ne si ne moom lañu fi andi, muy màggal suñu maam yi, fas yéene bernde comme niñ ko baaxee defee chaque année. Mu mel ne ñun nag année bi moo ñu fi doog a fekk, mais macha Allah am nañ ci mbégte ak contentement bu baax a baax. Mu mel ne tamit waañ bi doxewul neen lu dul ñu man koo booloo bokk ndey ak baay, ndax ñun ñu fi nekk ñëpp kenn du si jàmbur, ñun ñëpp ñoo bokk Makhtar Yacine Mboré mi nga xam ne moom moo ñu fi andi, ndax ku ci sëtuwut ci yaay rek sëtu ko ci baay. Kon mu mel ne ñun ñoo ko bokk, ñun ñoo bokk waañ bi, ñun ñëpp ñoo fi bokk.
Ndax dafa nekk loo xam ne yëfi ñëpp la, lu nekk ne moo ngi si. Du Mame Faty rek moo fi nekk, du soxna Ami, du kenn moo fi nekk, ñun ñëpp ñoo ko bokk. Ndax li fi andi soxna Ami, andi fi Baye Zal, moo fi andi Mame Faty mi taxaw. Kon mu mel ne ñun ñëpp ñoo ko bokk rek, te li ñu tax a jur rek mooy defar ak àndandoo, bokk li ñu moom, suqal suñu dëkku maam. Noonu rek la waañ mi tëddee. Waa gaam xëy na des fois dina xaw a difficile nag, mais macha Allah suñu famille bi loolu moom mel na ne gisuñu ko fi. Ndaxte booy xool sax kenn kenn nekkul ci leen rek ñu bàyyi ko ko. Mu mel ne ñun boo ñu xool koo gis sew kii, koo gis si kii bi si mbana bi mi ngi si mbana bee, maanaam kenn dirisé wul lépp, dañ koo bokkoo. Te it nekk nañ ñoo xamante ne dëgëruñ bopp, te jëluñu del aaki moo ko ne man maa koy def par la force. Que xam nga loolu mooy métti affaire yi. Bu fekkee ne kenn dafa jël dara rek ne moom moo koy def, kenn du nang kenn ko si jàppale, day métti. Mais macha Allah xol yi moo yaatu, te waañ bu xolee yaatoo rek liggéey bi mën naa jàppante te mën naa jaar yoon. Te loolu tamit seetlu nañ ko fi que ne ñun ñëpp ñoo bokk li ñuy def, bu kenn def dara ñëpp ànd def ca. Mu mel ne loolu moom fa dëgg Yàlla suñu sant Yàlla bu baax a baax te ñaan Yàlla mu continue incha Allah. Waa xanaa di sant rek tey ñaanal suñu maam yi nga xamante ne si ne moom la moo tax ñu daje fi, suñu borom gën a yokk seen i leer, taas ñu seen i barke. Ñun sët yi nga xamante ne si ne ñoo fi teew, muy sët ci Maxtaar Yaasin Mboore yi, suñu borom bàyyi ñu fi ñu am suñu njaboot ba ëllëg ñun tamit suñu njaboot di ñëw di def si màggal gi fii nii. Ndax wax dëgg Yàlla li tamit suñu fierté la, suñu mbégte la, am nañ ci mbégte bu baax a baax. Ndaxte waxuma dara, mais ni ñu àndee nii rek dara da koo dàqul. Te am na ci famille yu bari yoo xamante ne si ne suñu sañoon mel noonu, mais suñu borom jagleel nañu ko ba fu ñu wootee ñu wuyu suñu. Kon loolu ñu ngi ci sant sëriñ bu baax a baax a baax, tey ñaanal maam yi fañ tëdd dàqal leen fii nga xam si fi lañ jógee. Ñun sët yi fi nekk nag suñu borom bàyyi ñu fi ñu yàgg koy màgg ak suñuy sët ci barke Sëriñ Saliou Mbacké. Loolu rek la ñuy ñaan.
Asalaamaaleykum wa rahmatulah, maa ngi nuyu mbokk yëpp di leen ziar, di am mbégte ak contentement di ñëw ci fi nga xamante ni si mooy Ndaam, ci màggal gi nga xamante ni si mooy màggalu Maxtaar Yaasin Mboore, ñu faral ko fi ko amalay at mu jot. Maa ngi ciy kontaan lool ci teew bi. Tur bi mooy soxna Aïcha Ahmad Samlo. Maa ngi ziar ñëpp, mbooloo mi yëpp ñu fi taxaw ñëpp. Maa ngi di nuyu suñu naataango yi, sama naataango yi ma àndal ci turu soxna Ami Mbacke di suñu njiit. Maa ngi leen di nuyu bu baax di leen ziar. Waaw, waañ bi de ñun moom xam na dañoo bokk lépp, nekkuñu fi ku nekk naan maay jël lii, kii maay jël lii. Waaye instant bi nag ci li ñu gën a féete mooy ci wàllum was bi, was bi ci lañ gën a féete. Waa ñun moom ci loolu lañ gën a féete yaakaar naa, ak wàllum ñoom seen sobleeg yooyu noonu. Waaw, mi ngi jaar yoon, pare na macha Allah. Instant bi kay ñu xewlu rek ñu daal di koy séddale moo ciy des incha Allah. Waa di sant ñëpp rek, di gërëm ñëpp, di am contentement ñëw fii ci màggal gi tey, di wax ne wax dëgg fa neex Yàlla, lii dafa neex, mbokk yëpp daje ñëw di ak sët yi, maam yi ñëpp ñëw daje ci biir ci dëkk bi di màggal seen maam mi nga xamante ne si moo jiitu woon. Wax dëgg Yàlla ko bégte la ak contentement. Te màggal gi man dama fee doonul dañ koy waxee caaya, dafay doonul dañ koy waxee silib, caaya laa ci daal. Ndax wax dëgg fa neex Yàlla, damaa bokk ak ñoom ci lépp. Xam nga ne Maxtaar Yaasin Mboore mooy Zubeyru, Zubeyru moo bokk ak Maxtaar Yaasin Mboore ma, te Zubeyru moo jur sama maam Sëñ Modou Lo Dagana. Kon man màggal gi moo fi nekk, moo fi teewee rek war naa fee teew. Kon lépp laa fi, maa ngi kontaan wax dëgg Yàlla, di sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di wax ne Yàlla nañ ko yàgg màggal, sët yeeg sëtaat yi ak ñeneen ñi war a ñëwaat ñëpp ñu fekke ko, ñun ñëpp teewe ko. Màggal gi dem ba ñu koy généraliser ci fépp ci dëkk bi yëpp, di def lu gën a rëy lii macha Allah. Ñu ngi ciy kontaan bu baax, di leen sant, di leen gërëm, wax dëgg fa neex Yàlla, di wax ne lépp lu jub rek xam ne suñu borom la, lu dëgg ngeen xam ne ci ñun la, wax dëgg Yàlla, ndax mënuñoo wax. Ñooy jéggalu bu baax a baax a baax.
Yéen ñi sa baay yi Sëriñ Lo ak ñay dooy baayam, di leen sant yéen ñi go sataat yi, ndax kat lépp yéen a. Waaw, maa leen sant bu baax, ndax nun maag lan rek da ngeen noo jàppale. Waaw, yàlla na ànd bi yàgg, yàlla na jàppale gi yàgg, yàlla na taxawaay bi yàgg, yàlla na ngeen gudd fan te am barke ak ñëpp ak mboolem mi jullit. Di sant sama soxna yi ci waañ wi, yow itam ñu ngi fas seesu nañ ci liggéey bi, liggéey bu rafet. Waaw, mu màggal gi yaa ngi ñaan teew ko ndaga ni déwén te rafeteenu teewin, ndax Maxtaar Yaasin Mboore lu ko waay defal rek sa bopp nga ko defal. Samba Lawbe Lo lu ko waay defal sa bopp nga ko defal. Sunu waajur yu baax yi, bàyyi ndongo Lo mi fi njëkkoon, lu ko waay defal sa bopp nga ko defal. Bàyyi li loo lu ko waay defal sa bopp nga ko defal. Bàyyi Saam loo lu ko waay defal sa bopp nga ko defal. Bàyyi Basiru loo lu ko waay defal sa bopp nga ko defal. Maa ngi leen di sant di leen gërëm, lépp suñuy waajur la nag ak sunu maam yu baax ya. Lii dekkal cosaan la tudd, ab ànd la, waaye dekkal cosaan la, cosaan yu yàgg la ñuy dekkal la. Waaw, maa ngi leen di sant di leen gërëm te di leen ñaanal.
Yal na taxawaay bi yàgg, yal na ànd bi yàgg, yal na ngeen gudd fan ak barke xéewal ak seeni baay ak nun ñëpp. Yal nañ ko yàgg a def ci barke Serigne Touba, barke Matar Yacine Mboore, barke Samba Lawbe Lo. Sant naa bu baax, jërëjëf.
Mu yàgg ñoo jiite, ñu yàgg a topp si ginnaawam ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Màggal ren gi nu ngeen ko dundee?
Màggal ren gi ko dundee xanaa neex rek. Màggal gi moom macha Allah lépp doy na. Man xam nga ab jaam laa fi moom, xam naa lekk naa ba suur rek, moom lekk naa ba suur naan ba màndi. Waaw, neex na lool. Di yaay xale yet boole ci. Waaw, xale yaru lool macha Allah. Maa ngi leen di ñaanal rek yal na seen jàmm yàgg ñoom it.
Yan kàddu ngay tàggoo?
Yan kàddu laay tàggoo? Xanaa yaa dañ ko teewee at yu bëree bëri rek, ànd ak fan wu gudd ak wér gi yaram, dund ak jàmm ba xale yi suñu doom yi dund ak jàmm ba seeni jabar ñoom it am ñoom ñëpp ami soxna di ñu toggal, bu ñëwee muroo suñuy kol yor suñuy kurus di ñaan. Waaw, maa ñaanal tamit sama nijaay ju baax ji taalaloo nijaay Alaaji Loo, maa ngi ñaanal ñëpp daal, ku lim juum, ku lim juum mbaa doom.
Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Sama doom yu baax yi dëkk Mesere Mam Balla, xanaa nag di am mbégte bu baax a baax ci màggalu Maam Matar Yacine Mboore gii, di ñaan nag sun borom képp ku fi teew ren rek bu déwénee yàlla na nga fi teewaat te ànd ak wér, te ànd ak wérle. Ñoo ngi siyaare Cheikh Mountakha Mbacké bu baax a baax a baax, di ñaan ci yàlla, yàlla na ko fi yàlla yàggal. Li mu bëgg a liggéeyal Serigne Touba yàlla na ko liggéey te ànd koog moom. Di siyaare borom kër gi, borom dëkk bi nga xam ne mooy Alaaji Serigne Lo, maa ngi koy siyaare bu baax moom njabootu Matar Yacine Mboore gépp nag. Ah, di santaat yàlla bu baax a baax, di julli ci Moustapha sangub sang yi, di sant sunu ñaari waajur yi ñu ci boole. Ah, di xam ne nag lii moom ak yokku la rek, ndax nii xale yi def ñoo ko daan def, takk suñuy laxasaay nekk ci waañ wi. Kon suñ demee ba suñ njaboot aw ñu ci, alhamdulilah rabbil alamin la ñuy wax. Ñoo ngi sant yàlla bu baax a baax daal, di ñaan yàlla na yàgg, ah yàlla na ko yàlla saxal, nu toog ba kenn ku ne sa kër egg nga xam ne fa ngay dalal say gan, di fa def lépp loo xam ne lii war nga ko faa def. Kër gii ñu toog nag mooy kër ba Samba Lawbe, muy sama nijaay Basiru Lo mi nga xam ne moo bëggoon ndaam ba nga xam ne moom kuy dikk ndaam rek moom ngay toppandoo. Ñu di ko ñaanal fa mu nekk bis bi yàlla bu ko ci dara ump, te lépp luñ fa ñaan yàlla na ko ci yàlla jotale. Am nañ mbégte bu baax waaye nag
Nga xam ne liggéey bi suñu loxo la daan nekk, waaye tey dañ ñoo wàccee, ñoom ñu nekk fi ndeysaan commencé liggéey bi toppatoo ko ba mel na mu war a mel. Di leen sant bu baax a baax te di leen gërëm, di ñaan sama borom defal leen gudd fan ak wér. Lépp luñ bëgg a def yàlla na ko sama borom defal leen ko, ñu def lépp.
Inda sarsara amdi wa sugri liman kunni bi sara له ردا دون صوت عند سرسارا. حمد وسكري لمن كل بي.